أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا إنك أنت علام الغيوب. اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك وانصر علي رحمتك وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. Ñu ngi nekkoon ci alquranul karim, doon raam ak yéen ba àgg ci suratul Mahaariji. Waaw, suratul Mahaarij nag moom saar la woo xam ne 40 aaya la ak ñeent. Suratu Mahaarij ji mi ngi wàcc Makka. Waaw, saar la woo xam ne daañ ko tuddee itam suratu saara saailun. Saar la woo xam ne soo doon seet ay baatam mat nañ 217 baat, muy 217 baat. Saar la woo xam ne boo doon seet ay xarafam 947 xaraf la am, mooy 900 xaraf yu tegal 47 ci ay xaraf. Suratul Maarij ji soo doon seet toftalanteem nim toftalantoo ci wàcc, boo ko doon seet dangay wax ne mi ngi tolloog 69 79 saar. Ay ni ñuy wàccee di wàcc di wàcc ba ci 79eelu saar la suratul Mahaarij ji wàcc. Suratul Mahaarij ji soo dalee woon suratu Baqara di compte par saar par saar baag ci Mahaarij ji, yaa ngi xam 70 saar, 70 saar lay doon. Kon loolu moo ñëw ci saar wi. Suratu Mahaarij ji nag moom lam yarid ani nabii fawaidun aw fadlun xaasa bi qiraati suratul Mahaarij. Wute naag saar yu bari, gisuñ fenn fu yonent bi waxee ne suratu Mahaarij ji ku ko jàng da nga am dara wala Yàlla dana defal dara. Kon bokkut ci saar yooyu moom. Waaw, borom xam-xam yi dañoo wax ne suratu Mahaarij ji dañ koy boole ci jàng ngëneelu alquran ni mu xamee doole. Jàng ko dañ koy boole ci jàng ngëneelu alquran ni mu xamee doole. Ci benn hadis boo xam ne yonent bi dafa wax ne man qaraa harfan min kitaabillahi fa lahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asri amsaliha. Laa aqulu alif laam miim harfun, walakin alifun harfun wa laam harfun wa miim harfun. Ñu ne saar wile nit war na di ko jàng, fonk ko lool di ko jàng. Ñu ne lu tax? Ñu ne dañ koy yéegal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne képp ku jàng alquran ci téere bi Yàlla bii di alquran, benn xaraf boo jàng Yàlla da la ci bindal tiyaabo, faral la ci ay bàkkaar yu mat fukki tiyaabo. Yonent bi nee na nag duma wax ne alif laam miim xaraf la. Mu ne loolu de boo ko seetee ñetti xaraf la. Ñu ne la lu tax? Mu ne laakin alif xarfun, benn alif bi benn xaraf la, soo ko jàngee Yàlla bindal la fukki tiyaabo, faral la fukki bàkkaar. Nga ne laam xaraf la, soo ko jàngee Yàlla bindal la fukki tiyaabo, faral la fukki bàkkaar. Nga ne miim boo ko jàngee Yàlla bindal la fukki tiyaabo, faral la fukki bàkkaar.
Kon mu ngoog alquran dëgg dëgg sakkan na. Li wilaan wax démb daal mooy dëgg. Alquran dëgg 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 sakkan na. Sakkan gi nag fa di ab compte moo tax nit ñi ba léegi gëmuñ ko. Fu ni nii pour nit ñi gëmaguñ ko, parce que buñ ko gëmoon rek ni nga koy defee moo la koy wax. Démb rek maa ngi koy wax Sidi, ma ne ko daaw bi fi Macky Sall wootee bourse familiale bi, paa yi yëpp fa ñàkk fajar teel daal. Ba ma xëyee ba ma fekkee rang, dama ne déedéet kay, xanaa man ma foogoon ne kenn di ko gudd, ndeke mu ngi fees dell nii. Moo tax compte yii ñuy wax ci alquran daf ci ay compte yu ñu denc, waaye nit ñi gëmaguñ ko. Waaye konoon jàkka ji bind dañuy tax fële di bind kayit ticket pour koy dugg, ndax foofa noonu lañ mujjoon def, dañ mujjoon di bind ticket, maanaam ñi ngir nit ñi bëri guñ bëri. Waaw, donc nañu gëm alquran te xam ne Yàlla lim ñu wax dana ko def. Waaw, nañ ko gëm, ndax mag ñi kat dañuy wax ne ku la dig reer jox la ndékki nga ndékki ba suur, lu mu la wax rek war nga koo gëm. Te Yàlla lim ñu wax yépp ci àdduna gis nañ ko, kon liñ gisagul nag nañ gëm ne noonu lay amee, bu kenn ci am werante. Te sax nag xam na ci loo xam ne Yàlla wane na ko de, ndax li tax Yàlla wane ci lenn mooy boo seetee tey ci réew mii ñu nekk, ñi fonkoon alquran di ko jàng di ko jàngale, kilifa yu mag yi ba léegi seen tur fayut. Te bu en tout cas am na ñu fi moromante woon ne ci dëkk bi de, am na ñu moromante woon nekk ci dëkk bi, waaye tey kenn tuddatul leen. Ña fi xamoon xalal ak dara jaag maqaama yépp sey na, waaye borom dara ji nga xam ne seen tànk ñi ko tegoon ci alquranul karim ak sunna, tey ba tey ñu ngi leen ay tudd. Kon loolu nag misaal ci ne la yawmal qiyaam it bu ñu fa demee laa sakka Yàlla lim diggee ci alquran loolu dana ko def. Ñu dem saar wi nag li ko tax a wàcc lu reelu la. Waaw, lu reelu la. Lu tax mu reelu? Dafa am, bu ngeen seetee foofu ci suuf lay sa loo daafewoon mi la laay boobu, dafa am benn kàccoor bu doy waar bu ñuy wax Nadir Ibnu Haris, Nadir Ibnu Harisa. Ñu jële ci Ibnu Abbas mu ne moom daf ne Hars bu Nuhmaan la, Hars bu Nuhmaan. Wa zalika annahu lama balaqa qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaa Ali. Benn bés yonent Yàlla Muhammad da doon waxtaan ak saxaaba yi, Ali ngeen toog, Sidna Ali. Xam ngeen ne Sidna Ali rakk la ci yonent Yàlla Muhammad. Lu tax? Sidna Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kon ñoom ñëpp Abdul Muttalib moo leen meññ, mbokkam la, deretam la. Benn bés nag bi yonent bi toogee ak Sidna Ali, saaba yi bari ñu ngi toog, ñenn ci waa Màkka ña nga fa nekk. Yonent Yàlla Muhammad jox Sidna Ali loxo ci misaal ne ko yaa Ali, man kuntu mawlaahu fa aliyin mawlaahu. Mu ne képp koo xam ne man sangam laa, man yonent Yàlla Muhammad sa sang laa, na nga gëm ne Ali mii sab sang la. Waaw, man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu. Ñu ne rakiba naaqatuhu fa jaa hatta anaaqa rahilatuhu bi abtaha suma qaala yaa Muhammad. Ñu ne nag bi mu defee lii, ku ñu wax Xaaris bu Noxmaan war gëléemam moom. Xam nga xañaa nit baaxut, na ma Yàlla baaxal. Moom mu ne yonent bi mënuñ la topp nag, bëgg la lu ñu xam def la, nga bëgg cee boole sa mbokk yi, bëgg laa topp sa rakk yi sa mbokk yi nag, dëgg dëgg day diis nag moom. Mu koy bàyyi ñeem ci yow képp, loolu rek la bëgg a wax fii. Mu ñëw ne ko yaa Muhammad, yonent bi ne ko labbayk. Mu ne ko amartana anillaahi, yaa ñi digal ci Yàlla, an nashhadu an laa ilaha illallah, yaa ñu ko digal, nangu nañ ko. Wa annaka Rasulullah, yaa ñu digal ne yow yonentab Yàlla nga, xabal fa xabal naahu, ñu nangu ko. Wa anna hujja, yaa ñi digal ñi haji màkk, nangu nañ ko, ñi ngi haji màkk, fa qabal naahu mink. Wa anna soomu shahra ramadan, digal nga ñu ñi woor weeru koor fii kulli haamin, fa qabal naahu mink, nangul nañ la ko. Waaye nag xam nga lu ñu la mëntu nangulam, summa lam narda, du mën a d'accord nag, hatta fadalta ibna hammika alayna, ba nga nag sa ngëneel gi nga bëgg cee boole sa rakk ji mu bëgg ñee gën nag, loolu moom duñ ko nangu moom. Afa haasa sayun minka am mina laay. Léegi nag dama lay laaj yow Muhammad, lii nga wax ci lii, ndax Yow yaa resisté rek bëgg sa mbokk yi ñu fonk leen di leen taggar taggar raxas tànk, wala déedéet Yàllaa nga ko wax. Lii la waa ji laaj yonent Yàlla Muhammad. Fa qaala nabi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi na ko wallazi laa ilaha illa huwa maa huwa illa min Allahi. Mu ne ko maa ngi wàcc Yàlla mi nga xam ne mooy kenn. Lii ma wax, ma ne ah, mu ne ah, mu ne ko maa ngi ko jëlee ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ba mu waxee loola nag fa wallaa xaaris woowa yaqul. Ba mu demee xaaris nag ba mu ko waxee loola, xaaris di dem, déglu leen, déglu leen li tax mu reeloo nag mu ngi nii dëgg dëgg dëgg. Xaaris ne allahumma in kaana maa yaqulu Muhammadan haqqan fa amtir alayna hijaratan min as-samaa'i. Waaw, Muhammad mii daal su fekkee li mu wax la, li wax dëgg la, maa ngi laa ñaan Yàlla nag ñu taw doj ñu dee, ndax kon ñun suñu dund bi dee sax ko gën. Topp nara topp Muhammad, xam nga loolu ñaan la, nara topp Muhammad, topp ak njabootam, topp ay rakam. Waaye ba mu waxee loola, Yàlla na ko wax baax na, comme loolu nga bëgg kay amul benn problème. Fa wallaahi maa wasala ilaa naqati, ñu ne fa mu yeewoon gëlëm nga, balaa muy départ bay àgg ci gëlëm nga, fa la ko xeer fekk. Xamut fu xeer yi bàyyee ko, daal di dal ci nduru bopp ba rek, bopp ba toj mu sedd bopp. Waaw, hatta ramaahu laahu bi hajarin, Yàlla sànni ko xeer. Fa waqaa ala dimaaqi yi, mu daanu dara ja yuur ga yëpp toj. Fa xaraja min duburi yi. Waaw, ñeneen yuur gi xot bopp xeer we bi mu dalee ci yuur gi daf ko toj dugg ci yaram ba génnee ci buntu suufam. Waaw, ne ko comme loolu nga bëgg ci añaanee Muhammad, añaane ak njabootam, ñu rey la benn yoon nga dee. Fa nasala, ñu ne ci la Yàlla wàccee saar wi. Am na ñu ne waqiila Abu Jahal, ñu ne ci Abu Jahal la wàcc. Waqiila jamaatun min kufaari Qurayshin, am na ñu wax ne mi ngi wàcc ci mbooloo moo xam ne ñu ngi nekkoon ci waa Qurayshin. Waqiila huwa Nuuhun alayhi salaam, ñu ne déedéet, saar wi mi ngi wàcc ci yonent Yàlla Nuuhu, ndax lu waral saar wi ñu ngi ko tuddee Nuuhu, te xis la yonent Yàlla Nuuhu ñëw na ci. Saar wii nag wax naa la ñu ne amul benn hadis buñ jëlee ci yonent bi muy wax naan ngëneelu saar wi nangam, ngëneelu saar wi nangam. Waaye nag boo demee ba ci biir am na fa benn aaya bu fa nekk boo xam ne moom yonent bi wax na ci ngëneel yu bari. Insha allahu taala daañ ci àgg, buñ ci àggee daañ ko wax ngeen dégg. Ñu tàmbale ñu dem, bismillah. Suratu Maarij mi ngoog. Bismillahi rahmani rahim. Saala laaj na waay ñaan na. Saailun aji ñaan, mooy ñaan jooj di ki waxoon na ko Yàlla kay su fekkee ne li Muhammad dëgg la, Yàlla nga taw ci man doj. Moo tax ñu ne saala saailun. Waaw, saala ñaan na, laaj na, saailun jenn aji laaj, wala saailun jenn aji ñaan, alalum ñaan. Ma ne la li tax mu reelu mooy moom kay dafa waroon a wax ne lii Muhammad wax de su fekkee dëgg la, Yàlla ñu andil firnde yu wane dëgg la, mu mucc dollee ko ci. Waaye su fekkee dëgg la, Yàlla nga taw ci ñun doj ñu dee. Loolu dafa ñiiñ ñi, dafa ñiiñ ñi, moo tax añaan baaxut. Moo taxoon benn boyam kat mu ne feebar yi bi ci gën a naqaree faj mooy feebaru añaan. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, mu ne inal, mu ne kullul xadaawati qad turja isalatuha ila xadaawatu man hadaka min hasadin. Mu ne nit bu la xañaanee man nga koy saafara mu faj, ba mu des koo xam ne daf la xañaanee, daf la xañaanee, daf la noonoo ngir añaan. Mu ne loolu moom jàngoro la yoo xam ne dee rek kenn mënu ko faj. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax baaxut. Saala ñaan na saayilun aji laaj aji ñaan bi asaabin ci mbugal laa wax waaqihin, mbugal ma di aji tàbbi fan mbugal ma dal ca kawam. Lil kaafiriina ñeel yéeféer yi. Waaw, laysa la woo deddi ko ñeel moom mbugal moom ba muy ñëw daafi on kenn ku ko mën a défendre amut. Waaw, mbugal ma kenn mënu ko défendre, dal sa kaw rek. Muhammad nag moom mbiram moom fa tàng moom. Waaw, moom bu doon sëriñ dañuy wax ne sëriñ boo xam ne dafa am xaal. Waaw, gis nga Walid bun Muqiira ak ñoom Aswad, gaa yooyu it bañ demee bind seen ab leetar dem ci Kaaba ga ba xam nga lu ñu bind ci leetar ba, Muhammad mi sonnal nañu, nañ ko embargo, nañ ko bàyyi ci dëkk bi, bu ko kenn takk jabar, kër gu mu bëgg a dugg si nga tëj sa bunt, bitig buy jaay boo fa demee mu nga bu la boo séenee Muhammad tëj bunt ba bu ko jaay, bu kenn séq ak moom dara, kum romb ci yoon yi bu ko nuyu, kum nuyu bu mu la fay. Buñ ko defee léegi léegi mu xat ci dëkk bi, dootu fi am benn jàmm. Loolu lañ waxoon, dem bind leetar ba dem taf ko ca Kaaba ga, nga xam ne place publique la, ñëpp du fi jàng di ko gis, ku ko gis. Waaye ba ñëwee ci Abu Taalib wax ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ko gaa yi de Mu ne mu xoo Muhammad ne ko ah dëkk bi maa ngi fay, maa ngi fi, yaa ngi yow da nga xat waaye man danga ma xataale, ndax doomam la te moom mënu koo bàyyi. Gaa yaa nga bind benn lettre taf ko ci kii ba garaaw na. Mu ne ko ah bay loolu de du dara papa, loolu dara loolu du dara ci mission bi, mission bi insha allahu taala Yàlla day jàll, da koy jàllale. Léegi nag li laa xamal ne mission bi dana jàll, mu ne ko yónneel ca lettre ba. Boo demee sax lettre ba bismika allahuma ga rek moo des. Kere bañ ko fa defee balaa bët a set, Yàlla xebal na warab yu ñu tudde max, ñu max, ñu max lettre ba ba lettre ba yàqu, lettre ba yàqu. Waaye ji nga juróom ñooñu, juróomi nit ñoo ko komplo woon def ko, ñoom ñëpp daanaka génnuñ semaine boobu, ñoom ñëpp ci semaine boobu lañ faatu. Am na ci koo xam ne dafa di dox ci yoonu Mbàkka, dégg jam ko, dégg ko rey. Ba ko dégg ja jamee mu ne ah rus naa di dox ci, xam nga ñoom dañoo réew, rus naa di dox ci dëgg mbeddi Màkka yi di sëgg di seppi dégg, continuer di dox ak dégg, balaa maa gën a dégg dégg ak tooke la, tooke gi xeeg ko ba muy dem bay dugg bunt këram fa la daanoo dee. Xam ci koo xam ne bopp ba daal di picc, picc picc moo nekk ca bopp ba, picc ba mu xeeb ko, ndeke picc bi mi ngi lekk yuuru bopp bi, daa xëy rek dee. Xam ci koo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo toog ci kaaba gi, toog fa, Jibril ñëw siyaar seet si ko. Biñ ko Jibril seetee, mu ne yonent Jibril na ko yow nag xam naa ne fu ne nii gars yi sonal nañ la, dëkk bi moom benn jàmm xamuloo ko fa. Sim tuuti waaja romb fa, mu ne ko kii de ci la bokk. Jibril na ko ah kii ci la bopp, mu ne kon tey fii laay xem. Jibril nii la ko def baalaam ba rek mu sedd bopp. Jibril da ko xool baala joxoñ baalaam ba rek mu sedd bopp. Ñëpp ñëpp noonu la ñu dee. Kon noonoo yonent Yàlla Muhammad wóoru. Moo tax saala laaj na ñaan na saailun jenn aji laaj bi wa asaabin ci mbugal waaqixen mbugal ma di aji tàbbi. Waaw, lil kaafiriina ñeel yéeféer yi, lay sa lawa deddi ko ñeel daafixoon kenn koo xam ne moo koy défendre. Lam waxoon ñaan gaa ngi nii bu ngeen ko gisee, allahumma in kaana haasa huwa al haqqu fa amtir alayna hijaaratan min samaa. Lii daa bu dee dëgg la, na taw doj ñëw suñ kaw rey ñu benn yoon. Waaw, kenn du ko mën a défendre mi na laay fa Yàlla sil maariji, Yàlla mi nga xam ne mooy boromi yéegukaay. Yàlla dafa am mahaarij, asamaan si xam na ay mahaarij yéegukaay yoo xam ne ci la malaaka yi jaar di yéeg asamaan ak a wàcc, mooy sil mahaarij. Taaruju dana yéeg laa wax al malaikatu malaaka ya ñëm ñëpp daañu yéeg ci asamaan, war ruuhu ak Jibril itam dana yéeg asamaan laa wax, ilayhi jëm ci boromam subhanahu wa taala. Kañ fii yawmin ci bés boo xam ne kaana nekk na bés ba miqdaaruhu dayo bés ba wala yaatuhaayi bés ba xamsiina alfa sanatin 50,000 xat laay doon. Bési yawmal qiyaam 50,000 xat laay doon. Borom xam-xam yi ñu ne na bi nisbati ilal kaafiri de lima yalqaa fiihi kat mina sadaid, waaye nag wa amal mumin fa yakuna Ali aqafa min salatin maktuba yusalliha fi dunya kama jaa fi hadis. Ñu ne ab yéeféer bu gëmul Yàlla yawmal qiyaam bés bi day tàng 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 diis a diis a diis ba mel ni moom benn bés ba day mat 50,000 xat yawmal qiyaam. Benn bés bi noonu laa yàggee ci yow. Waaye ñu ne jullit du mel ci moom noonu de, ñu ne jullit du mel ci moom noonu, ñu ne jullit xam nga nu muy mel ci moom, jàppee këram dem ca jàkka ja julli julli suba wala julli julli tisbaar pare bu ne asalaamaaleykum, bés bi noonu lay gaawee ci moom. Lu tax? Neexaayu bés penc na muy neexee ci moom. Kon ñoom ñaar duñ benn. Yal na Yàlla boole ñu ci mujj ñi. Ngoog moo tax mu ne mina laay ci Yàlla laa wa sil maari ji, Yàlla mi borom yéegukaay ci asamaan. Mooy asamaan si daa am ay buntu, am ay yéegukaay. Waaw, mu ne taaru ju dana yéeg al malaikatu malaaka yi war ruuhu ak Jibril ilayhi jëm ci asamaan laa wax. Bu la neexee demee ji nga jëmee delloo ko ci asamaan, bu la neexee delloo ko ci suñu borom. Fii yawmin ci bés boo xam ne kaana nekk na miqdaaruhu dayo bés ba laa wax xamsiina alfa sanatin 50,000 at la. Nga xam ne loolu xalaat nit xalaatu koo dund. Waaw, 50,000 at. Noohu mu ëpp mu gën a gudd fan ci mbindeef Yàlla yépp. Noohu, yonent Yàlla Noohu, te yonent Yàlla Noohu ay 1000 at ak 400 la dund, wala 1000 at ak 400 yu teg ci waxi ñenn ñi, ndax dañoo wax ne bi ko Yàlla yónni mat na 300 at ak lu teg. Waaw, Yàlla yónni ko ci aw nitam mu xoote lu mat 1000 at yu manqué 50.
Gannaaw bu toofaan passé mu dellu fu dundaat ay xat. Yooyu yëpp nag soo ko boolante ay 1400 ba 1500, xàggu sax ci 500, te moo ci ëpp fan. Anaa ku mel ni maam Aadama. Ñii nag ñu ne benn bés bi rek kam siina alfa xanna sana lay tolloo, 50,000 at. Buur nee na fas biir muñal yow Muhammad sabran muñ laa wax, jamilan muñ gu rafet. Waaw, lii ñu lay def di la naqadal, di la teg ay jafe-jafe, nee na Yàlla nee na nanga ko muñ muñ gu rafet. Waaw, innahum naka ñoom yaraw nahu daañu gis mbugal ma bahidan mu nekk lu sori. Baatu yaraw nahu fii nag mooy yaakaar nga koy firee. Innahum naka ñoom yaraw nahu yaakaar nañ ne mbugal ma bahidan daa sori, fañ yaakaar ne fa sori. Yàlla nee na mbugal mi gaa yi fañ yaakaar ne fa sori moo tax ñi ni ñuy def nii. Waaye wa naraahu daañ leen ko wan, daañ leen ko wan xëriban mu nekk lu leen jege. Bés dana jot ñu wan leen mbugal ma mu nekk lu jege. Kañ lay doon? Saar bi nag daanaka amul xisa, saar yi ba moytu daañ mën a am ñaar ba ñett sax. Waaw, yawma takunu bés ba xamee ne dana nekk asamaaw asamaan kal muhli mel ni gororoo di toq. Mu ne bés booba yawmal qiyaam asamaan si ni godoro lay doon, godoro bu ñu tàngal muy toq. Waaw, du yol, bés bu garaaw lay doon. Wa takunu dana nekk aljibaalu doj yi montagne yi ngeen di gis ak li ñuy rëy rëy kal hii ni day mel ni kënt, day mel ni kënt nooy nepp, kënt witteen boobu ni muy nooyee xeer yi noonu la ñuy nooyee. Waaw, wala yusalu du ñu laaj xamimun xarit, xamiman xarit ba yowmal qiyaam Yàlla du fa laaj an kan mooy sa xarit. Donte da nga dem ci hadiis yi sax ñi wax naan dégg nga de almutahabiina fillaahi fi sillaahi yawma laa silla illaa silluhu, waaye Yàlla nee na bu bëggoon mbugal nit ki du la laaj yow kan mooy woon sa xarit démb. Wala yusalu duñu laaj xamimun xarit, xamiman xarit ba duñ ko laaj an sa xarit. Yu bassaroonahum buur nee na daañ leen wanante ñoom ñëpp daañ gisante. Yu bassaroonahum ñoom ñëpp ay gisante foofa. Dégg nga, xarit yaag ku dul xarit ak ñëpp di xàmmeante di gis kii di diw la. Nga gis benn waaye ñu monote ko muy nongot nongati, mu leer na la kii diw la. Waaw, fu mu jëm ilaa safara. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam koo xam ne baayam la ñuy monote nagaj dagaj ji di yóbbu muy gis kii ñu monote yaayam, kii ab sëriñam. Léegi-léegi am na koo xam ne sëriñam sax la ñuy monote yow ba mu yegg. Ah, jël nit ñi rek di leen yombal xàjjana, àjjana yomb de. Jël nit ñi rek di leen yombal àjjana, yaakaar naa àjjana dafa yombee noonu, ah dana saf sàpp de. Waaw, am na lu gën a àjjana yëgal kat, am na lu ko gën a yomb te gaa yi duñ ci kenn mënu ci xeetali nit. Dee gi kay kii dund de ak yow nga fexe ba bu mu dee, loolu gën a yomb de parce que yaa ngi koy gis. Mais biir bàmmeel nga dee dugg ci biir suuf, ku tasoon sa bàmmeel fekk mu mokk kalab nekk ay yax, sab taalibe ku ko tasoon fekk mu mokk kalab nekk ab yax, ba tey nga toog di ko yaakaar rek. Moo tax yaakaarante gi nañ koy xemale ci kaw adduna, waaye biir bàmmeel moom, biir bàmmeel moom sëñ bi dafa tàng de. Waaw, Yàlla nee na bés a ngi ñëw relation yi lay dagg, relation yi li leen boole woon, li leen boole woon moom lay dagg, lépp lay dagg. Te wax na dëgg. Waaw, yubassaroonuhum daañ daañu leen wanante ñoom ñëpp ñu gisante. Waaw, yawadu dana ngiiju kerek al mujrimu kàccoor law yëfta di yellantoon mu joxe min asaabin ci mbugal ma yow ma sin kerek bi bënni ci doomam. Seetal doom ni mu neexee, da ngay gis benn waay yëf yi day tàng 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 ba mu naan kon Yàlla tee ngaa jël sama doom ji te nga bàyyi ma. Yàlla naa Yàlla waxu ko dara, mu ne ko nga jël doom yi yëpp, yow góor yi yu jigéen yëpp jël ma may la. Waaw, bi bënni yi. Waaw, kii maye na doom ya di Yàlla ne ko loolu du la ci muccal de, maye sa doom ji lu may defee ay doom fii. Wasaayibati kenn ka maye jabaram, kenn da Yàlla daal sëñ bi su fekkee jabar rek nga bëgg, mu naa mu ne ko sama jabar a ngi nii, sama ñaari soxnaa ngi maam topp joxe ñaari soxnaa mee du ko sottal. Yàlla nee na soxla wu ma soxna, bu ma doon wut soxla kay kere ba nga daa wut mayit ma wut, bu dee damaa bëggoon doom kay ba nga wutee soxna di am doom mayit ma am, waaye soxlawuma ko. Moo tax ñu naan diw doomu Yàlla la ak nanga ay yëfi caaxaan la, Yàlla amul doom. Moo tax ñu ne kàddu gi gën a naqadi asamaan, waxuma Yàlla de, waxuma nit ñi, waaye kàddu gi nga xam ne moo gën a naqadi asamaan sii, ñu ne mooy Yàlla xam na doom. Boo ko waxee rek moom mu mer.
Takkaadu samawaatu yatafattar na la ñu wax, asamaan si xaw naa xotteeku. Lu tax? An taxaw li rahmaani wala dal. Kere bañ waxee ne Yàlla am na doom, asamaan si dafa mer a mer ba mu bëgg a dee. Man teemaa toj rek daanu si kaw nit ñi, yëf yi jeex tey. Ma ne ah, muñal rek ngir Yàlla. Waaw, muñal rek, bul dal si kaw léegi. Waaw, sakkaa fu ni nag pour fi ñu tolloo nag léegi, Yàlla lu ne lañ ko wutal léegi. Dañ ko wutal doom lu ne, waaye léegi lépp lañ ko wutal. Moo tax Yàlla na Yàlla sàmm ñu rek. Yawadu dana ngéeju al mujrimu kàccoor, law yaftadi yellantoon mu mën a jotu, jotu mooy mu joxe, min asaabi yawma isin ci mbugalam kerek bés ba, bi ba nii mu joxe doomam pour mucc. Mu ne Yàlla naa la jox sama doom. Yàlla ne soxla mu. Mu ne wa saahibatihi ak jabaram ja. Yàlla ne soxla moom. Mu ne wa aqi te maa teg ci sama mbokk yi far. Benn waaye gi di daal tey joxe na doom ji, Yàlla faalewu ko. Mu ne naa joxe sama jabar ji, Yàlla faalewu ko. Mu ne naa jël sama mbokk yépp, Yàlla jox la te nga bàyyi ma. Yàlla ne ko loolu la ci musal de. Waaye wa fasilatihi, mu ne ak giiram ga. Bu dee ab imaam toob, mu ne képp ku sant toob Yàlla jëlal. Képp ku sant toob rek jëlal rek. Waaw, loolu moom xam naa du dal toobee rek, xëy na ndaw ku ndaay yooyu laay dal ak salaire yi. Dégg nga, wa fasilatihi laa wax, ak giiram ga yépp la joxe, allati giir ga nga xam ne tuhwiihi làq na ko, lépp lu mu xam mu ne nangu na ko jox Yàlla tey te mucc. Waman ak képp koo xam ne fil ardi nekk na ci suuf jamian lépp. Waaw, da ngay gis koo xam ne daf naan Yàlla li ci suuf yépp jël ko, waaw, jël ko ma may la, te léegi maanaam mucc. Su ma yun ji topp mu musal ko, waaye moom it moo soxor nag, ñëpp mu bëgg leen a jël ñu dugal leen safara, moom mu mucc. Yàlla du nangu loolu. Yàlla ko déedéet. Wa an laysa lil insani illa ma saa, wa an laysa lil insani illa ma saa. Yàlla nee na tey loolu du fi am, kenn ku ne la nga def lañ lay fay. Moo tax ñu ne yowmal xayam day tàng ba yónnente yi sax kenn koo laaj mu ne nafsi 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 nafsi, sama bakkan sama bakkan moom laa taal. Nit ñi dañuy tiit le jaaxle daw dem ci maam Aadama. Bu dawee ci maam Aadama bu leen séenee fëx, maam Aadama bu séenee gaay day daal di fëx. Gaay yi daal ko waaj du daw ndax yaay bàyyi mbindeef yi, yow yaa ñu fi indi, mu fëx rek. Gaay yi daw ba jàpp ko, booy la sama bakkan bi doom mu laa tal. Man Yàlla daf ma bind, man li ma def lu ko gën a garaaw xamut. Maam Aadama mu ne moom li mu def lu ko gën a garaaw xamut. Ñu ne ko loo def? Mu ne man Yàlla daf maa bind ci bind bi gën a rafet ci bind yi, mooy fi ahsani taqwiimin. Ñu ne déetee waay, Yàlla tabax kër gu xam ne aljana dugal ma fa, ne ma logement yaa ngi nii, fu la neex noos, fu la neex dugg, benn benn logement rek laa la tere, muy genn garab gi bu ko lekk, ma tar pes lekk ko. Loolu nag moo tax ba léegi maa ngi yaakaar ne man ñay jiitu safara ca laa bokk. Dem leen. Gaa yi daw daal di dem bàyyi ko fa. Ñu ne daal di dawali yonente Yàlla Ibrahima. Bañ dawee dem ak kër yonente Yàlla Ibrahima, yonente Ibrahima bu muy pëx. Gaa yi daw daal di ko kar, na ko dañoo bëggoon nga xett ñi, tey yëf yi tàng na de. Mu ne leen man de damaa fenoon ñetti fen yoo xam ne ba léegi maa ngi ragal ne danaa ci duma ci mucc. Te fen yi fenoon yépp li ci ëpp ci Yàlla la bokk. Keroog ba ko Namrood xooxee waa dëkk ba yépp génn leen ca àll ba ci seen bisi caaxaan yooyu, Ibrahima xam ne moom du nit kuy caaxaan te munta ñàkkaa dem. Mu dem a dem ba ci yoonu mu tëdd feebar feebarlu. Ñu fekk ko fa ne ko Ibrahima looy tëdd leen? Mu ne leen inni saqiimun, damaa feebar, pour bañ a dem ca caaxaan ya rek. Loola aw fen la di. Mu ne loolu maa ngi xamut sama borom dana ma ko xisaab wala déet. Ñaareelu fen wi mooy ba muy dajeeg buur ba, buur ba dafa doon kum gis sa jabar rafet daf koy nangu. Ibrahima nag jabaram ji moom moo gën a dàq ci kaw suuf, muy Saarata, dafa rafet ba jéggi dayo. Ba mu ko gisee ne ko yow kii sa jabar la, nga xam jabar joo mel ni joxaloo ma ko daal daal di def garde jabar jii. Mu ne ko déedéet, kii du sama jabar, ñëwal ko moom di da ko kii sama mbokk la. Mu ne wax jam waxoon ne sama mbokk la, te mbokk gu namu ci sa mbokk deret, waaye da ca nangoon mbokk diine. Waaye loola ba nga ko jàppee ba tey fen nee na loola ba nga ko tiital. Loolu mooy ñaareelu fen wi. Ñetteelu fen wi nag ñu ne ko kere bi gaa yi demee ca noos ma, dafa génn dem ca jàkka ja fa gaa yi jaamoo Yàlla, xërëm ya fa nekk yépp mu gàddu aw simiñ di toj rek, di ngàdd rek. Bu ñëwee ci xërëm gi dafay jël ndox jox la na la naanal, xërëm du wax di du mën a naan, naanul. Mu jël lekk jox la, mu ne yow ngay tus, daal di dóor bu daaru.
Demaat ci geneen ba xërëm yëpp jeex, mu des ponkal moom mag maa mag a mag nag, mu jël simi yoo daal di koy lonkal. Bëgg bu gaa yi ñëwee ne xërëm go mag jee ko toj, fa leen di sobote ni daal di dem yoonam. Gaa yi ñëw gis seen Yàlla yi yëpp toj ba mu des xërëm go mag gi. Ñu ne daal lii daal ku ñu ko yebee xamuñ kan la war a doon ko yebee lii. Ba ñuy laaj nag di laaj, ci lañ leen benn waaye ne la samina fattan yuskuru, ñun de dégg nañ benn xale boo xam ne daf leen di tuumaal, fu mu toll mu ngi sobote Yàlla yi. Yuqaal loo Ibrahima, kooku de Ibrahima la tudd. Yàlla yonent bi Namrood na leen indi leen ko, ñu indi ko taxawal ko ci kanam nit ñi, na ko Ibrahima yow yaa def li man faala haasa bi alihatina yaa Ibrahima, xaala bal faaloo kabirum haasa. Ñu woo ko ci kanam nit ñi ñëpp mu toog, ñu ne ko waa Ibrahima yow yaa def nii suñu Yàlla yi, yaa toj Yàlla yi yëpp yëpp yëpp. Mu ne leen dëgg dëgg yéen a ñàkk bopp nag, du ngeen laaj xërëm gu mag gi la gàddu xërëm gi, est-ce que foogoon moom moo bëgg moom kenn kese ñu jaamu ko, gaa yi bu leen kenn jaamootu, mu yàq yi, mu yàq leen ñoom ñëpp, gàddooy simi wi nii ba pare ngeen di ma ko laaj. Keroog na la ko gaa yi mere mere moo rëy, ma ne nañ ko lakk. Fen woowu mu layal bañ ko laajee nag, mu ne leen xërëm gu mag gee ko def te moom moo ko def, loola aw fen la. Mu ne loolu moom it da koo tiital. Kon yonente boo dem rek am na lu ko jaaxal loo xam ne tax na mu naan nafsi nafsi, kenn mëntu mucc. Bañ wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kese moo mucc ci benn sikk bu ko Yàlla mën a sikkale. Ñu ne de moom nam def mooy allahu akbar day sujjóot, Yàlla na ko déedéet, tey du bésu sujjóot de, Yàlla sal tuxta wasax tusafa, yow de may naa la lenn, soo ñaanee ma may la, soo sàkk war a mu maramal la. Ñu ne mu daw daal di xàkk bëkk néeg, bëkk néegu aljanna, bëkk néegu aljanna bu ñëwee neen salaamaaleykum, mu ne ko waaleykum salaam, man anta? Mu ne Muhammad ibn Abdillah. Mu ne ko fa bi ko umirtu, yow rek lañ ma waxoon ne nag balaa may hubbil kenn, yow dong yow la ñuy njëkk hubbil nga dugg ak ko bëgg mu dugg ci say saaba. Moo tax Yàlla boole ñu ci ay soppeem. Su ko defee kon bés laay doon bu garaaw a garaaw boo xam ne la fay dimbali nit mooy aw yiw. Moo tax yiw du fa doye. Moo tax ku mel ne sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, mag ñi naxuñ kenn. Sëñ Tuubaa nee na yawmal qiyaam bu ñëpp deexee ba dugg ci seen bàmmeel, benn soxla la ñu am, benn soxla, du ñaar du ñett, benn soxla ñëpp am. Ñu ne ah sëñ bi déet, mu ne waaw waaw, te loolu nag xam nga lu ci gën a garaaw, ñu ne mu ne sëriñ bi benn soxla la xam, yonent bi benn soxla la am, taalib bi benn soxla la am, góor gi benn soxla la am, jigéen benn, ñoom ñëpp ñoo bokk maase ci benn soxla. Ñu ne soxla boobu mooy lan? Mu ne del siyaat àdduna def lu baax. Ñi dee ñëpp tey koo ci fëggoon sa bàmmeel loo bëgg, du la wax dara laa bëgg, na ne man daal li ma bëggoon mooy ñëw baal ma àdduna rek, ma dem di julli di woor di natt muram koor di def lu baax. Waaw ñun ñi fi nekk te kon demagul nu ñu war a def? Tontu leen ko mooy julli bay bëgg a dee, jaamu Yàlla bay bëgg a dee lañ war a def. Suñ ko defee luñ def la mooy loolu rek bàyyi nañ ko, ndax lii moom mag ñëpp gëm nañ ko. Su ko defee kon mu ngoog bés bu tàngalaay doon, yawadu dara ngéeju al mujrimu kàccoor bi te mooy yéeféer bi, law yaftadi yellantoon mu jotu min asaabi yawma isin ci mbugalam kerek bi bani yi mu joxe doomam, wa saayibatihi wala mu joxe jabaram, wa fasilatihi wa aqihi wala mu joxe mbokkam, wa fasilatihi wala mu joxe giiram, allati giir ga nga xam ne tuuf wi làq na ko, wa man fil ardi ak mboolem ku nekk ci suuf jëmexen lépp, summa yun ji topp mu musal ko. Buur nee na kallaa, waaw kallaa jàjju laa wax, du fi xamee de. Innaha lee ngay seen lasa la tudd, lasa ci xeeti safara yi la bokk, juróom-ñaari tur lañ, juróom-ñaari turi safara yi lasa ci la bokk. Mu ne ko safara la lee ngay seen yow fa nga jëm muy lasa, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ismun li jahannama li annaha tatalazza ay tatalahabu alal kufaar. Ñu ne li tax ñu tuddee ko lazza, mu ne ni muy tàkkee di lakk yéeféer yi moo tax ñu far tuddee ko lazza, safara wuy tàkk la. Kallaa jàjju laa wax, bàyyi li ngay wax, soxla wuñ ay doom ak i jabar. Innaha lee ngay seen lazza la laa wax, safara la woo xam ne daa tàng jër, boo ko jubee na saaxatun day ñori li sawaa ci deri bopp yi. Bés la boo xam ne na saaxatun li sawaa, der bopp yi dañuy naaw. Boo jubee safara bi der bopp bi nii da ngay gis rek mu gën rek dagg rek naaw naaw ndeg tàngoor. Waaw, tadawoo dana woo man at bara képp koo xam ne dafa du mooy woon diina ji, wa tawalaa mu won ko gannaaw. Képp ko wonoon gannaaw diina ji Wan ko gannaaw, yaakaar ne la nga nekk rek moo baax, gëmuloo alquran, sa yoon nekku ci. Yàlla nee na safara wi kere dana la xoo, daañu la ci dugal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ka nga xam ne tadawoo day dafa day woo, tadawoo dana woo moom safara wi, man adbara képp ku du moyu, wa tawala ku wane gannaaw nga, man adbara ku wane gannaaw, wa tawala mu du moyu, xemut ca wa jamaa muy dajale xalaat rek, fa aw xaa mu koy note, di note rek compte banque. Man daa xam naa lii, xam naa la, xam naa la, bu xëyee suba ba jant soo ci loolu rek lay xëy, mooy fa aw xaa, mooy mu koy compte, mu koy compte, mooy fa aw xaa, wala nga ne mu koy note, mooy fa aw xaa. Dégg nga, wa jamaa muy boole almaala xalal laa wax, fa aw xaa mu koy note rek, waaw, di compter rek. Buur nee na inal insaana doomu aadama xuliqa dañ koo bind àllu an, mu nekk koo xam ne ku ñaaw jikko la. Doomu aadama dafa ñaaw jikko. Ñu ne lu tax Yàlla? Mu ne isaa massahu sarru, su aw xay dalee ci kawam, jasooxan day tiit bëgg koy bokk ak ñëpp. Su xay dalee sa kaw ngay tiit bëgg koy bokk ak ñëpp, bu xewal ñëwee nga bëgg koy fetoo yow kenn. Loolu yaakaar nga ne baax na. Boo nekkee ci xewal yow kenn la, di noo sa ka guddaan daal bu la neex def. Su yëf yi naqaree na nga bëgg ku ne nga téléphoné, ku ne nga bëgg a tànn xarit. Dëgg dëgg nag soo bëggee wut ay xarit da ngay wut xarit balaa jafe-jafe xam, waaye bu léegi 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 nag ba problème xam nga doog a taxaw. Moo tax doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee. Inal insaana doomu aadama xuliqa dañ koo bind àlluwaan, mu nekk koo xam ne kuy ñaawal la, fa xuusan la, ku jéggi dayo laa wax. Isaa masawu su ko laalee, su ko dikkalee asarru lu bon muy aw xay, asarru ay jafe-jafe jasoo an mu tiit. Waaw, waaye wa isaa masawu su ko laalee nag alxayru aw yiw man noo xam, bu dee yiw nag mu lànk, yaakaar ne moom rek moo ko war a jëfandikoo. Bu dee yiw du nangoo xool kenn, soo dajee moom du la nuyu, boo ko nuyu sax moom moytu bakkan la lay faye. Loolu baaxul, loolu baaxul. Moo tax loolu Yàlla sédd rek bokk koog doomu aadama yi, ndax danaa di wax ne doomu aadama dafa néew doole, mënoo dara, nit dara la mën, dara dara moo. Bés boo xamee ne yéem nga sa am-am wala nga yéem sa doole ak sa maqaama, bés dana jot danga ko rëcc. Ndax doomu aadama dafa am ñetti étape yoo xam ne da ciy dund, te benn boobu mënulu ci benn dara, mooy bés bi muy judd ak bés ba mu deexee ak bés bi ngay dajal sa borom. Bés yooyu yëpp ngay lott, doo dara. Bés boo deexee loo xamoon doole, moo xam doole xalal la wala doole xam-xam wala doole bu mu mën a doon, keroog da nga koy ñàkk. Seetal borom xam-xam yu mag yi ñu fi suul Sénégal ci at yi, seen xam-xam la muy rëy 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 lu muy jëriñ dara fa luñ bëgg xam-xam ba du jóg den defal dara de. Jagat jagati comme ñëpp rek, jagat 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 jagat, gaa yi kii téye ci tànk ba kii téye ci booba, ana xam-xam ba, ana doole ji? Mbër yi ngeen déggoon ñu dee fi, ana seen doole, seen kàttan? Jagat jagati rek. Moo tax nit ñi ñooy gàllaaj. Ku nekk ci gox fexeel bëgganteeg nit ñi, xam ak nit ñi jàmm. Benn wax bara benn borom xam-xam damaa dégg loolu ci uji yi rek laa ko dégg, mu neex ma lool. Mu ne gis nga ne ci koñ sax di mu di meranteeg nit wóoru, parce que yow nag du xam ku laay mujje. C'est wax ju am solo ji. Yow xamul ku laay mujje. Yow mën naa am ki ngay gën a bañ tey di mu nekk gën a nekk sa noonu, booy dee moom rek moom fa moom rek moom la Yàlla natt mu ne fi. Man nga booy dee moom kenn kese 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 mu nekk ci dëkk bi tey, koñ bi yëpp moom rek moo fi ne. Nga dem ci imaam toog ñu ne new fa, nga dem ci diw ñu ne new fa, moom rek mu sës. Te yow moo wan sa noon bi nga xam ne bëgguloo ko a gis. Loolu métti na. Dana ko def nag, ndax dana ko def, waaye du ko defee nag sago, du ko defee nag sago. Moo tax jàmm rek a wóor. Doomu aadama dafa lot.
Dañu amoon benn problème.
Waaw.